Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suñu waajur bu baax a baax a baax, di gërëmaat Yàlla bu baax, di ko ñaan lum ñu may ren yi nekk suñu kanam, Yàlla na gën a neex, incha Allah. Di sant tamit mafia bi yëpp si ginnaaw.
Sa gaay.
Waaw, aw ma seen fay benn yoon. Man combat bi entraîné ñëw récupérer laa si am. Ñoom lépp loo xamante ni si tey làmba ji laaj na ko, ñoom ñoo si taxaw. Ba Yàlla def lu muy def, may ñu si ndam lu rëy. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Di sant waa ñaari boulangerie, waa Corniche, waa marché Sam, waa marché bu bees, marché yëpp. Képp koo xamante ni si dawalkat fas nga nekk fii si Géejawaay, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Waa cité Jonxo bàyyiwuñ kenn, waa marché Maam Jaara, waa Pàkk Pam Moussa yëpp bàyyiwuñu kenn. Di sant tamit sam pap Père Diaw, sam pap Souleymane Diaw, délégué di quartier, si moom laa waroon tijjee, muy Seexu Ngeer, Sayer Kayre, Abdou Gueye, ñoom Bas Mangane, ñu Aliou, bàyyiwuñ kenn. Bu ma limee rek fii damay jum, ñoom Moussa Bari, ñoom Cheikh Ndiaye, gars yi, ñoom Seydina Dame Ndaw. Tey faw ma sant leen parce que lii nii ñoom la, ñoom laay goote, bàyyiwuma kenn. Boo leen santul rek bu boobaa mën na demee neneen, te alors lépp ñoom la. Man dem bëre ji rek laa si am, man dem bëre ji kese laa si am. Lépp lu nga xamante ni si bés bi warloo nag, ñoom ñoo si taxaw, daj ci coono yu ne, Yàlla xam na ko, daj ci coono yu ne. Ñoom Pabzo, bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Wallaahi lazim, ñoom Tiwis, xam nga Abdou Guité, bàyyiwuñu kenn. Wax dëgg Yàlla kenn lañu, bu ma limee damay jum parce que mafia bi dafa yaatu, macha Allah. Yàlla na Yàlla xeeb dolli, incha Allah.
Muy la am solo, yaakaar naa ne présenté la lu jëm ci wàllu làmb dina yomb. Kan mooy Mbaye Diaw? Lu la dugal ci làmb, donte sa waajur doon na bëre rek taxul nga ñëw bëre, ndax gis nañ fi ñoo xam ne seen i waajur toj na làmb ji te ba ñëwee ñëwuñu ci làmb, wala bi ñëwee ci làmb réussir yuñ ko. Yow tey sa papa tànk yi dox nekkoon ci làmb, jéego yi ñu gis ne yaa ngi ci di bëreeg say morom, di wane ay performance ba ci bàkku bi, saa yoo waxee rek xelu ñu bari daal di dem ci démb. Nga xamal ñu sa bopp bu baax a baax, donte xam na.
Waaw, xam nga Mbaye moom, boo nee Mbaye Diaw kenn dootu ko présenté si wàllu làmb, si wàllu bàkk, si wàllu bëre. Yàlla may ñu ñu jógee Waalo, mbapat, ubale ko ba ñu ràññee ñu si. Ñu ñëw Grand Yoff, ubale Grand Yoff ba ñenn ñi si làmb tey nekk ay ménagère ak accompagnant mbër yi, xam ma bu baax a baax a baax a baax. Moo tax mbër moo ni si Mbaye Diaw mu am lu muy dute, parce que ñu bare dañ maa suivre mbapat. Li ma def si mbapat defaguma ko arène. Waaye bu soobee Yàlla dama koy promettre samay supporters yëpp, bu soobee Yàlla yenente buñ ma jàppalee nuñ ma war a jàppalee, 2026, 2027, roi bi Modou Lo këppoo naa ko indi corniche ñaari boulangerie, incha Allah.
Bu ma déggee ni nga waxee, kon Waalo nga naawee ñëw Ndakaaru Njaay.
Dama mbapat, man bëree nit mus mënu si def lu mu si yéem.
Ndeysaan.
Parce que jël boo yaakaar daan naa ko nit si àddina, jël boo yaakaar nag. Ñi ma xam xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Yàlla xam na ko, dàq ma bëre lu jafe la. Dafa jafe trop. Mbër mën na ma ëpp sut ma fuuf, waaye bu ñu jàppantee ba bàyyante di nga xam ki nga dajeel kan la. Waaw.
Mais bi nga bëggee bëre, waxtaan nga seeg sa waajur wala da ngaa jékki-jékki rek dem bëre? Est-ce que bi nga ko waxee nangu na, ak yan jafe-jafe nga ci jotoon a dem? Parce que des fois nga nekk mbër te doo bëgg sa doom bëre.
Waaw, dama ñëw fekk ngemb si biir kër. Lu gën a neex mooy man dama doon na mbër si wàllu yaay, si wàllu baay. Sama baay di bëre, samay nijaay doon bëre, samay maam doon bëre, samay mag yi nga xamante ni tey nekk fii doon bëre. Man ma ñëw fekk ngemb si biir kër gi, kon man bu ma bërewut, wax dëgg Yàlla tooñ samay famille. Nee naa si àddina ñett yi laa xam: bëre, bay, sàmmi. Loolu laa xam man, loolu kese laa xam ci sama àdduna ak fas. Loolu la ñu xam. Boo nee bay rek mënoo si génne fas. Waaw. Kon nag bu ma ñëwee fekk ngemb si biir kër gi, mënuma lu dul takk ngemb, ànd ak gëm-gëm dem.
Sa papa bàyyi woon na la ci?
Sam papa daf ma ñaanal, sama yaay ñaanal ma. Sama dëkk gi gën a rëy mooy dëkku lëmm di la ñaanal, sooy bëree ñuy wàcce kaamil di la ñaanal, loolu dara gënu ko rëy. Ma leen siy sant bu baax. Muy waa Cago, Témmey, Gaaya, waa Mban, waa Jagle, Richard Toll, Waalo lépp lu ko daree Louga ba Fuuta ak waa Jolof. Aw mu ñu si fayu kenn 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 kenn, wax dëgg Yàlla. Waaw. Wax waaye lu ëpp solo mooy man sama papa daf maa ñaanal si làmb, te incha Allah lépp lu mu ñàkk si làmb man dinaa ko jox. Mënuma sax di wax si sama papa parce que man dafa njaboot, mais dafa yiir ay njaboot, ay doomam, yar leen, tett leen.
Xam nga kenn ku si ne mu teg la si yoonu siraatal mustaqim. Kon mënuñu lu dul mënuñu.
Wala sa gars yi, ndeysaan ndeysaan, mënul ñàkk.
Mënuñu lu dul góorgóorlu. Yàlla xam na ko, dañuy góorgóorlu ba dee. Di sant tamit kenn si man muy Màkkan Mbeng, Màkkan Xaali Mbeng, surtout Tabaski Fa Mbodj, surtout Abdou Xaali Mbeng, doomu Gaston Mbeng. Aw ma fayam, parce que lu tax aw ma fayam?
Nit ku baax.
Daf ma jël yóbbu ma si saal yu mag, fayal ma saal, chaque fin du mois 100 000 lay versé si saal bi, yëkkati protéine jox ma, may entraîné ba pare mu may tëggali làmb.
Dëgg la.
Kon man aw ma fayu Màkkan Mbeng ak Abdoulahan Ndiaye. Bu leen neexoon ñu bañ leen si fekk, mais Màkkan dañoo bokk sa Waalo, sa Tabaski fa Mbodj, man ak moom. Tey boo nee Waalo da nga naan Mboojeen ni Njëween. Kon ñun dañu bokk si lépp ak waa Njaamur yëpp. Kon di leen ñaanal gudda fan ak wér ba lépp li nga xamante ni si tey ñu ngi koy yóotu si làmb ak si àdduna, Yàlla yombalal leen ko bu baax, muy waa kër Papa Gaston Mbeng. Maa ngi leen di sant bu baax, di ñaanal sam Papa Gaston, Yàlla delloo si ko si làmb, may ko wér ba mu tal lépp. Mais Màkkan mention spéciale, aw ma fayam ak sam papa Père Diaw, wax dëgg Yàlla.
En tout cas muy lu am solo. Makan bu defee loolu tamit ñu ngi koy jaajëfal, ndax li mu def tamit dafa rafet. Mais yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi ci 10 combats.
10 combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
9 victoire, benn défaite. Lu jafe si mbër mu ndaw am ko.
C'est mais nga def 10 combats, 9 victoire, mais boobu ba léegi yaa ngi nekk niveau bi nga nekk. Gars yi mayeeguñ la pour chance pour bëre ak yow, wala dafa am adversaire yoo xamante ni ñoom nga choisir, wala nga bëgg a ràññee ci booy ba ci kanam?
Wax dëgg Yàlla, ràññee si booy yi doy na. Non, man daf may jaral, Yàlla xam na ni ñii ñu ngi nii lu ma bàyyi ma fen, daf may jaral bàyyi bëri. Barki alxuraanu karim, daf may jaral bàyyi bëri.
Mais booy am na ñu am 10 combats comme yow.
Non.
Ay mun nañ ci daanu ñaari yoon, du bari.
Man benn yoon laa daanu. Mais dama ni la làmba ji, xam nga lan moo ko yàq? Mooy tëbalante bi. Da ngay gis mbër mu fi deful dara, ñaari combat, ñetti combat, am riir topp ko rek, promoteur yi di wut si yow xaalis. Ñu ni carrément kii nañ ko tëbal. Loolu du yoon. Ba démb ba làmba di neex, ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ñoom Zos, ñoom dañ doon bëree seen biir. Ñoom bàcc seeraas ñuy mbapat. Làmb am empereur, làmb neex. Mais léegi làmb loolu daf koy yàq, tëbal bii ñuy tëbal. Ay Talfa yi six combats la def, daanu fi kenn lu dul menn mbaytin mii moo fi mbër mu ñu xam kese, ñu bëgg ko yóbbu foo xamante ne si mbër yi egguñu fa. Nañ ñëw, barki salaatul faatee, Talfa mënu maa daan.
Mais daan na soq numéro 2.
Mosuma waat si làmba, billaahi wala Billaahi wallaahi tallaahi, Talfa mënu maa daan.
Da bëre na ak ñoom.
Billaahi wallaahi tallaahi, Talfa xeetu bëre yu mu yor yëpp, bu ñëwee ma jàngal ko bëre, foye ko. Maa ko dàq bëre ñaari yoon te maa ko ëpp doole si lu mu foog fuuf. Daan ma yombul, ëpp ma doole yombul. Nañ bàyyi tëbalante bi, nañ bàyyi tëbalante bi, nañ bàyyi tëbalante bi, nañ ñëw ñu bëre, mu bàyyi ponkal yi muy yóotu.
Mais Mbaye Diaw, defal ndànk. Xam nga Talfa dafa am bor boo xamante ni daf ko def biir Géejawaay, ñëw daan mbaytin, te boo daanee mbaytin bëri na mbër yu bëri yoo xamante ni ku mel ne yow ak ñeneen seeni mag la moo leen njëkk a bëri lu jëm ci wàllu làmb. Donte palmarès yi bokkuñu, mun nañ li nga def ci làmb, donte defagu ko, mais riir bi mu am ak coow ak bruit bi ak doole bi, am sañ-sañ, mën a xeex, mën a bëre. Est-ce que tamit tey buñ la joxoon avance am, doo dem ba ci biir sa gars yi taxaw ne la mbër delloo ko, ndax booy bii kat ku nekk ci yoon boo dajeek moom daa am lu muy def ak yow?
Barki démb yaa ngi estat.
Maa ngi fa woon.
Seetaan nga sama combat?
Seetaan naa ko.
Gis nga lu ma bëre?
Dëgg la.
Bëreewu ma dara. Talfa, déggoo li ma la wax? Xam nga si kan laa ay ponkal mu ñëw naan dafay agressé si, maa ko gën a agressif téeméer ba ma ko agressé daan ko.
Te combat am du am rawut observation.
Yàlla Barki Seexu Tijaan, Yàlla xam na ni bu ma agressé ma daan ko, su ma ko agressé daan ko.
ci kaw kele.
Maa ko gën a sadik si lépp.
Jàkkaarloog moom nga wax ak moom, xam nga Talfa rek lay seetaan.
Talfa Waaw, Yàlla dogal na loolu.
Loolu la Yàlla dogal.
Bu ko Yàlla dogalee, Yàlla nag si Yàlla jàppale. Waaye man Talfa, li ma lay wax mooy jëlal avance Mbaye Diaw, ngeen bàyyi tëb bi ngeen di tëb di yóotu ji si mbër yu mag yi. Nañ bëre suñu biir, ñu wane suñu bopp, fa la ngar mi di feeñe. Ki su yéeg ñu xam ni daan nga say morom yëpp yéeg, comme fi ma jaar sama morom yëpp laa bëreel. Loolu mooy yoonu làmb. Mais bul xëy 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 egg foo warut a egg, loolu du làmb. Loolu yoon boobu dafa gaaw te dafa yomb. Man bëgguma yoon bu yomb. Yoon day mel ne yoonu Sa Thiès. Nit da ngay gëm sa bopp, bëreeg ñi nga tolloog génération. Duma leen daan leen mën a yéeg si kaw. Bu boobaa boo eggee si kaw kenn du laam-laamee li nga fi def. Loolooy dëgg. Jëlal sama avance. Promoteur bu la seet si Makkan Mbengue pare na. Nga jël sama avance, ma duma la daan. Pare naa bu bëggee le 4 février bii ñu bëre.
Le 4 février.
Bii ñu bëre.
Mais est-ce que xam nga ni Talfa mooy borom gem bi, te nee na xale yëpp lay jël dugal ci biir gem bi? Xam nga ñëwoon na Géejawaay, nee na jël ku mel ni Cheikh Super Jamono, Talfa dogali, nee na Cheikh daal di daw, mu ñëw jël mbaytin bëreeg moom spectacle daan ko. Yow nga ñëw nekk seen rakk, nga ñëw ne loolu dama koy feree na biir Géejawaay.
Géejawaay ñëpp ma nangul, mbër yu mag yëpp a nekk Géejawaay dañoo nangul mbay. Barki Nabil Moustapha, mbër yëpp dañoo nangul mbay si mënum bëreem, amum fitam, amum dooleem. Man fii laa dëkk, ñaari boulangerie fii.
Ñaari boulangerie.
Neexumaa ñeme de. Fii nii, fii léegi la nii mu neex nii rek, ñu def fi jardin yu rafet nii, nit ñi di toog, mais ay temps koo ni corniche ñaari boulangerie du fi teg tànkam.
Dëgg la, dëgg la.
Man fii laa dëkk.
Xam naa ci dara.
Fii laa dëkk. Fii laay safoo, fii laay ndamoo. Mbër nag bu si am fit na jël avance Mbaye Diaw. Man damaa toll maam.
Mais nag Talfa nag ragalul la, wax dëgg Yàlla nag Mbaye Diaw wax.
Billaahi, bu bëreewul ak man daf maa ragal.
Ah.
Bu bëreewul ak man daf maa ragal.
Dégg nga, am na ku ne sa combat bi passé yow ak Talfa lañ doon
ak Ama bu Malika. Ñoom ñëpp dañoo ruux combat. Kii ma bëreel waruma woon bëree ak moom. Kii ma bëreel, xam nga, par accident laa bëree. Sama supporter dama leen ko nëbb. Barki Nabil Moustapha.
Waa Mbaye Diaw, luñ ko dee?
Kenn déew ma dara lu dul géej gaa ngi nii sama ginnaaw. Saal yaa ngi nii ak gëm sama bopp.
Mais dafa dàgg, dégg nga li gars yi di wax. Mais Mbaye Diaw, xam nga sa combat bi nga bëre si gars yi ne nañ dañoo démarché Talfa mu bañ, ñu démarché Ama bu Malika mu dañ mu bañ, nga ñàkk ba ci ñang baalo, nga ñàkk pexe jël adversaire bi. Mais li waraloon ñu bañ, est-ce que tamit nekkul dañoo bëgg a xool lu la supérieur wala ci problème mu kase wala lan moo ko waral? Kan mooy xeex? Mbaye Diaw mii ba dàq xeex ñi ma fi lim, yaakaaruma loolu.
Xeex Yàlla moo ko def. Sam pap adversaire yëpp ba démb CNG laa dem, damaa dugg si ñëpp di ma tàcc. Barki Nabi Moustapha.
Ndeysaan, waaw.
Dama dugg CNG démb, ñëpp di ma tàcc.
Ndeysaan.
Bu ma ñëwee damay bàkk mu neex, damay xeex, damay bëre. Man bañu ma nga dóor ma ba samay bëñ dañ, bañu ma nga dóor ma ba sàkkal ma léget, mais lu ma warloo ak samay supporter muy daan dinaa leen koy defal. Incha Allah. Man loolu laa gëm, mooy làmb nit dafa am li nga xamante ne si da nga koy doxee si làmb. Wallaahi wallaahi, du ma ni sama morom dina ma daan, waaye dina jafe sama morom daan.
Xam nga lu tax ma insister ak yow ci Talfa? Keroog ci signal open press Modou Lo dañ ko dékk micro, mu ne samay morom kuñ ne Talfa mu bañ. Kon na ma grand yi jox
naa pour jël Talfa. Kenn dawu ko, benn morom moom dawu ko.
Jàkkaarloog moom rek.
Talfa sa benn morom dawu la. Maa ngi nii man Mbaye Diaw taxaw ni maa la ëpp combat fuuf, 10 combat laa def, benn defe la am, 6 combat nga def xaw ma 7. Jëlal sama avance ñu dem arène nationale be sampa tànkay suul tànkay xeex bëre ku mën daan, loolooy wax ji.
Mais xam nga lu ci gën a doy waar, matu Talfa buy seetaan émission bi di ñu woo, parce que moom làmminam damul ci poosam. Ku ne xam na ni loo ko wax dina la ko delloo, te bu arbitre sifflé tamit dafay rëj rëjante ak yow. Balaa maa close ci Talfa léegi, lan ngay mujjee wax ak Talfa bu ko defee ñu ñëw ci yeneen adversaire?
Du ma ko wax dara lu dul promoteur yaa ngi fii. Makkan Mbeng mooy sama promoteur si Zahir si baatin. Promoteur bu ma bëgg a tëgg, faaw nga am contact ak Makkan Mbeng ak Père Diaw. Buñ la joxee accord ak Ousin, buñ la joxee accord ma ñëw bëree la. Waaye daal bu fekkee pare na pour bëree ak man, Makkan Mbeng bu ko neexee léegi, bu ko neexee ma woo Makkan mu dem.
Waa jàmbaar suñ bëggee sa combat ak moom.
Ma bëree naka Modou Lo bëgg. Waaw. Waxuma la jàmbaar na Modou Lo bëgg combat boobu. Talfa bu ñu bëree arène nationale bi keroog la ma Sénégal yëpp di simmil sàpp comme nu nu simmilee Modou Lo sàpp.
La ilaha illallah.
Waaw.
En tout cas combat bi mu wax nag, bu ñu bëggee dégg-dëgg matu digganteem ak Talfa, ah lamb ju jaadu la quoi, parce que tey xale yi nañuy bëre seen biir, loolu tamit dafay gën a baax ci lamb. Ndax des fois sax ma toog ma ne CNG dafa war a boole ñoom Mbaye Diaw, ñoom Talfa ak seen i yeneen morom, defal leen tournoi, ku génn su ko defee ba ci ñoom Ada Fass ak ñeneen ñu ni mel, ah ñu dem bëre ak seen i morom. Loolu tamit yaakaar naa ni ñoom dinañ ci taxaw ba ci ñoom Tony Junior.
Ñëpp.
Ñooñu ñëpp say adversaire lañ. Mais dafa am combat boo xam ne nag bëgg naa ko trop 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 trop, bu fekkee ñeme na ko, Boy Dakar ak Mbaye Diaw. Boy Dakar mi nga xamante day duy arène nationale, day xeex ba suba mu dem tëddi. Bëre naa ki nga xamante ni mooy Gàkku 2, gis nga ko, am na ci défaite mais par décision arbitrage. Jàpp ko daan ko wël békkëng dafa jafe. Benn défaite boobu la am te décision arbitrage la. Moom tamit ci dynamique yi nga nekk la nekk.
Am nga promoteur bu ko tëgg.
Laay matoo ngi nii.
Bàyyi fi avance.
Avance.
Waaw.
Avance Boy Dakar.
Waaw. Bàyyi fi avance.
Borom Dakaru Njaay.
Waaw.
Danger la. Mais kii wa ko gën a tàng.
Bàyyi fi avance.
Mais est-ce que loolu kon duñ ko dugal ci combat Zarko ak ak ñaabu ndaw.
Boo ñaabu ndaw bu ma Man la des pour ma bëri Si man la des pour ma, mais bàyyi fi avance léegi tee ma jël ko takkaat suul takkaat daal lay suul tànk yi, mooy loolu contact physique, liggéeyal ko lu metti bu ñu dajee arène nationale Dina ma nangul.
dugal ko ci.
Kuy làmb nag nekk si làmb di nga nangul Mbaye Diaw.
Mais Loolu Makor na ko jël def ko spécial ci diggante Ñaabu Ndaw ak Zarko.
Pare na.
Pare nga pour loolu?
Pare na.
Mais est-ce que xam nga tamit Boy Dakar dafa mel da nga kaa umpale?
Boy Dakar, Boy Dakar laaj ko ndax xam na kan mooy Mbaye Diaw, moom moo ma umpale. Man mbër bu ma xasee seesaan sa benn combat, sa taxawaay kese xam naa fu may jaar daan la. Sa taxawaay kese, waxuma laa nga bëre.
Kon da ngaa gis ay taxawaayam daal am na ay
Waaw, du jeex. Modou Lo mii nekk roi des arènes sax, Boy Niang bu taxawee man ak moom ma xool si faayam daan ko.
Man de daan naa dem ci ay interview jommal mbër yi, waaye ñu ngi may bëgg a jommal.
Da nga daje.
En tout cas pare nga pour bëreeg Boy Dakar, parce que yéen ñaar nag da ngeen a tolloo taay te da ngay mobiliser. Wax dëgg fa Yàlla, boo jugee Géejawaay yëpp daal di jóg, banlieue bi moom it bu jugee Ndakaaru fukki penc ak juróom-ñaari topp ko. Yaakaar naa ni képp ku ko boole ci journée wala nga def ko grand combat tamit, arène nationale dina muslu ci yéen.
Man pare na. Ousin démb woo na ma pour jox ma avance. Makkan Mbeng man lay déglu. Mu ngi may taxawu matin, midi, soir, di ma jàppale, di ma moo ma bëreloo. Sama ñaari combat yu mujj yëpp moo ma bëreloo, yor sama lépp. Makkan moo yor sama lépp, Makkan Mbeng moo yor sama lépp ak ginnaaw Yàlla ak yenente bi. Kon nag mbër mu pare pour bëre ak man na ñëw ñu bëre. Man mbër laa. Sama pap dafa jóge Waalo. Ñaata kilomètre? Dëkk yu gën a sore si Sénégal, Waalo si la bokk. Courant amul, journal amul, télé amul, rajo amul. Mu raña ba képp koo xamante ne si tey ancien nga nekk si Sénégal, bàyyi xel kan mooy Souleymane Diaw. Boo masaan wax Souleymane Diaw ngay bëreel, say mbokk du ñu reer, du ñu ndékki. Mu jur ma, man ma am sensu tey saa bu ma bëree ngeen ñëw talal ma micro. Kon lu ma mën si góorgóorlu, dinaa góorgóorlu ba delloo sama papa njukkal. Man loolooy sama objectif, parce que man aw ma ku dul sama papa, aw ma fayam si dara. Mooy li ma lay wax rek, aw ma ku dul moom. Ñaan naa Yàlla, ñaan naa Yàlla, wallaahi lazim, balaa muy génn àddina mu lekk si sama teraanga làmb. Man ñaan naa ko. Kon aw ma ku dul moom. Daf surtout loolu, surtout loolu, aw ma amuñu fayam si dara ak sama mag yëpp, parce que saa bu may bëre samay nijaay dañuy bàyyi seen yitte yëpp, am taxawaay bu mat sëkk, ñëw taxaw si man. Man lenn lañ ma sas muy entraîner. Damay entraîner ba dee, Yàlla xam na ko. Damay entraîner feebar sax di entraîner ji. Rus naa ni dama feebar, rus naa ni damaa sonn. Samay coach di ma teg lu métti ndax am li ma bëgg. Man dama am vision, dafa am fu ma jëm te dama fa war a dem. Fi ma jëm nag, pour ma egg, il faut ma daan samay morom. Ñii ma la limal nañu ñëw ñu bëre. Wallaahi lazim, du ma tëb benn mbër, mais maanaam nañ ko teg si yoon. Mbër yu tolloo at ay combat nu bëre loo leen seen biir.
Dëgg la, loolu moom ànd naa ci.
Mbër yu tolloo ay combat nañ leen bëre loo seen biir.
Yow, mais dafa am fu may ñëw ci adversaire yoo xam ne foofu laay tëjee. Su ko defee ñu ñëw ci bàkk bi, ñëw ci sant ak ngërëm. Du ma tudd tur, su ma waxee sa gars yi dofuñ, ñi ngi seetaan làmb. Dafa am ku daan, dafa am adversaire boo xamante ni moo daan jeex jàmm. Ñëw daan caatu ngéwal gi, def 10 combats 10 victoire, nekk njool ma bu jógee yëmbal buun Kër Massar àllu baay ñaax ñëpp jóg. War ngaa xam ki ma lay wax.
Booy Jóob nga may wax.
Yaa ko wax de.
Xam naa ko baax.
Ah, yaa ko.
Dama ni la. Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye Fallou Ndiaye, maanaam Fallou Ndiaye léppam mooy agent, moo koy tëggal làmb, mooy léppam.
10 combats 10 victoire su ma juumul. Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye, maa ngi lay wax ni la jëlal avance nga jox ma, ma jël Jóob daan ko première défaite, maa koy teg. Yàgg naa si loolu. Mbër mu ñàkk daanu, boo ma joxee mbay ma daan la.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw. Waaw.
Sa digganteeg Boy Diop, parce que combat bu neex la. Yow 10 combat, moom su ma jumul 10 combat 10 victoire, déggagul muñal. Mu nekk njool moo xamante ni saa yu dongalee sa xel dem ci Mohamed Ndao Tyson, ñeme nga ko affronter?
Bu ma jëlee de, waa yëmbal ak waa buun du ñu reer keroog jooja. Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Man maa la ko wax.
Dafa aay ci ndaama de.
Waay waay, man maa aay si njool. Mbër mu ndaw mu ma tollool yaxam ndigg ak baat, mbate mbër mu mag mu ma tollool yax ak ndigg ak baat, ba jàpp ci xelam baat, baaraam, bët ak bakkan, bu ñu roofoo nga xam ne maa bari doole.
Loo leen di xaar, doo leen ñëw ñu bëre. Loo leen di ruux, yaa leen ñu bëre.
En tout cas am na solo matu, ndax liñ ñu cërale woon ci waxtu vraiment jeex na. Ndax nee naa la def ak moom émission du yam ci ay minutes yu gàtt. Kii dafa laaj ay waxtu yu yaatu, ndax li muy wax day wax ci làmbi démb lu mu fekkewut, wax ci làmbi tey ci li mu fekkee. Dafa jafe ci xale yi toll ni moom ci wàllu génération lu jëm ci wàllu làmb. Damaa bëgg nag nga may ñu bàkk bi, nit ñi déglu la. Su ko defee nga ñëw tàggatoo, sant sa gaay, sant waa géej. Waaye du ma, ndax man bàkk daf may dundal. Xam nga man mbër mu yàqu laa rek boo bëggee dégg dégg.
Waaw, ni bismillah, ma tàggu Yàlla, tàggu yenente Yàlla Muhammad, ma tàggu Jibril alayhi salaamu la, tàggu Fatamata bintu ya rasulillah.
La ilaha illallah.
Ni maw jaan wa maw jaan, maw jaan wa maw jaakum, njuume lam, jinne lam, dëmma lam, kayaafe lam, xel mu ay, bët bu ay, noon wu ay, dag bu ay, du maa leen um, Yàlla moo leen um, te ku Yàlla um nga umu. Ni saloxu mexee, malaxu mexee, curulu mexee, gobar limi limi fett abada daa iman xànjar dama kay wiñaar sàllaw ndaxam Neex na Yàlla. Ni salaalu Muhammad wa alaalu Muhammad Kumba Sara nguri nguri dumbe mburi tamba dumbe jaasiki tamba dumbe kufrun tooke kufrun tooke takka sumu tooke takka sumu tooke luy metti tooke la. Ni tànjëri tànjëri ngaafu ngaafu fardal fardan fatamana alaa libi jàmma tooke alaa libi jàmma tooke yéen diggante nit ak jinneeg jaan seytaane ñuuma rab kayaa fi ñàkk subulung musulung dundurung kondorong kondorong may man tekki sare mente sare taaji naata fay ren wala sa xam du ko yee du ko yaa lam daafañ daafañ galgu mukk misaal wal joojo kumba ngaari séeréer sango ñu yamale ko foofu ba à la prochaine.
Yamale ko foofu ndax sama yaram day tàng. Mais matu ñu mel nii, ñu mel ni Bira Sène daf leen a war a woo, yëkkati xaalis bu bëri jox leen, ndax tey ngay bëre di bàyyi xel sa cosaan. Soo waxee sa xel dem ci sunu papa ju baax ji Père Diaw, maam góor gi Njaay ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañ daan téye micro di bàkku, te tey ay mag lañ di bëggal xale yi. Kii làmb dafa war am sax ñu invité ko mu sol sëri lagg jël micro bi nekk invité d'honneur ba pare daal di bàkku, ndax li muy wax ni dafa nekk loo xamante ni aada ak cosaan la te kenn mënu koo génn lu jëm ci wàllu làmb. En tout cas kontaan nañ di la jaajëfal, ñu bàyyi la nga tàggatoo vraiment, ndax li dus li nag di xajalowul ci biir ci.
Waaw, li ñu lay wax mooy xam nga lii nii nekkul lu yomb billaahi.
Ndeysaan, dégg nga.
Lamine.
Waaw.
Xam nga.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Làmb dafa nekk lu yéeme, lu doy waar.
Ndeysaan.
Làmb mën naa ni man ak Mouhamed Ndao Tyson rek lañ ci mos a fay ni leen ñëw leen bàkku si. Te man xale laa, mos nañ ma fay pour ma dem bàkku Dañ ko waaw.
Mais loolu dañ ko war di def. Dañ ko war di def.
Kooku ndam la si man, te lii du lu ndaw, du lu yomb.
Déedéet.
Sam papa doon ko def, sam papa maam góor gi Njaay doon ko def, Falang ñoom Abdourahmane Ndiaye ñëpp doon ko def. Kon man tey ma nekk xale, lii dafa bokk si cosaan. Yàlla dogal waa CNG ni ma heure booy bëree may nañ la temps bu ñu may mbër yu mag yi. Ma nekk xale, kon aw ma si fayu waa CNG kenn. Te di leen wax waa làmb nañ dekkal cosaan, nañ di may mbër yi nga xamante ni si am nañu talent, ñuy dundal làmb, ñu leen di may temps bu bare. Ñun dañu war di takk ay sér di bàkku si. Loolu nag pour ñu am ko il fallait ñu commencé bëree grand combat. Dafa jot ma bëree grand combat na samay moroom. Diop 2 mii nii tey nuy wax keroog jooju bu ñu làmb boole ba ñu war a bëre arène nationale, keroog jooju képp kuy amateur waat naag si Yàlla di nga bég si mbay, te bu ma ko jàppee dinaa ko daan, dinaa yëngal stade si zahir si baatin. Waaw. Waaw, bu ko defee man damay sant waa Géejawaay yëpp, di sant délégué di quartier muy Seexu Ngeer, Sayer Kayre, ñoom Bas Mangan, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Lat Dior, ñoom Mama Seexu, xam nga ñoom Jatara waa café gi, xam nga ñoom Saloum, ñoom Ibra Fall Kenkayeri, ñoom Bas, xam nga di sant ñoom Pape Madji yaay ko téléphone ak sëy Seexu naa Tawfeex, aw ma si fayu kenn, ñoom Maam Jaara Sebor Daam Ndaw, ñoom Seydina, xam nga bàyyi ñoom Bas mi jaay téléphone ak sëñ Fallou Italie, Seydi Soxna May, aw ma fayam si benn yoon wax dëgg Yàlla. Jàpp ne sama combat Lamine Mbaye Espagne, doomu Pa Sebor, wax dëgg Yàlla aw ma fayam. Ak tamit délégué di quartier ñëpp, di sant tamit Mamadou Sono ak Noa mu ngi Italie, sama mag Demba Diaw Sarr Italie, Awakan Italie, xam nga di sant Abdou Aziz bu soxna yaay seex yi, sant bu baax ñoom, kenn bàyyiwuñu kenn. Waa Grand Yoff sama mag Lati Diaw, Anta Diaw sama mag, sama waa kër Pape Ousseynou Diaw, waa Grand Yoff yëpp aw ma si fayu kenn, sama mag Ablaye Diaw Makkan, Pape Oumar Thiam. Di sant tamit Dabbo Nabou Diop, waa waañ bi A ba Z bu ma limeen, ñoom Nday Xadi, ñoom Maam Jaara Konte ak Kumba Gueye borom cosmétique bu baax bi, wax dëgg Yàlla jàpp na si combat bi, jàpp na si añ yi. Di jàpp di sant Ahmed Seras, yàpp bi ñu toggee añ yëpp moom moo ko def. Di sant Père Diaw, xam nga ñoom Matar Ngom sama géwal, moom Yàlla daf ñu boole Matar Ngom kii bu neexee Yàlla ak yenente bi ba may bàyyi làmb moom moo may tëggal, moom ak aada géwal mbaay, ñoom ñooy sama lépp, ñoom ñooy sama lépp wax dëgg Yàlla. Waaw, xam nga ñoom waaw, bàyyiwuñu kenn, piccam dex yu ndaw yeeg ñoom son, bàyyiwuñu kenn. En tout cas mafia corniche bàyyiwuñu kenn, piccum dex yi, tëggkatu asiko yi bàyyiwuñu kenn, xale yu ndaw yi, xam nga boo limee da ngay juum. Ñoom Dame Guèye borom ceeb bi, moom chaque combat, sama premier combat ba nii, chaque combat moo may jox ceeb bu ñuy toggaañ, maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yi place am yi Yàlla chaque année mu koy gën a yokk. Xam nga di sant tamit sama papa Père Diaw. Xam nga làmb dafa yéeme, te lii nii dafa nekkul lu gudd.
Dafa gàtt.
Waaw, dafa gàtt.
Lu duuf si nag bi dafa dul xëcc ci cin li.
Mbaa xajandoo wu ci.
Moo tax tey jii nii da ngay bëgg lim ñëpp, gërëm ñëpp, mais lii day tax doo mën yu bare.
Ñi nga gën a bëgg ngay fàtt.
Yàlla xam na ko. Mais maa ngi sant daal képp koo xamante ni si doomu Géejawaay nga. Sama papa Liiru Jaan, aw ma fayam, aw ma fayam si dara. Aline Sey 2, aw ma fayam. Bu may bëreel seen yitte yëpp dañ koy bàyyi, ñëw suñu kër, conseil ma, waxtaan ak man, dalal ma, dem. Moo tax heure bu may bëre sama xel day dal, ma geesu gis sama papa Jaw, gis Makkan Mbeng sama ginnaaw, gis Abdoulahan Ndiaye, gis sama papa Basirou Babou, gis samay mag Latir Jaw, ñoom Seexu, xam nga borom imprimé, ñoom zëm mi nga xam ne tey poster yëpp moo ko defar, ak waa koñ bi. Xam nga tey suñu waa écrit aw ma seen fay. Tey heure bu may bëree du ñu am jàmm, A ba Z, ñoom Candum, ñoom Gaddaay, ñoom Yana, ñoom Ifon, Pape Sow, Pape Mama numéro 2, coach El Hadj, coach Mbis, ñoom Modou Nokkas, bàyyiwuñu kenn wax dëgg yàlla. Abdou Gueye, écrit Pape Ndiaga Sarr. Abdou Gueye Moo newoon ëllëg si biir.
nekkoon écurie ëllëg si biir.
Wax wallaay ndeysaan, yow ndaanaan nga, yow xam nga lépp. Ñoom mënu aw ma seen fay. Di sant nag kenn na si man muy Jeylaani Saw. Jeylaani aw ma fayam. Amadou Mam Diop aw ma fayam. Papa Omar Sarr meeru Dagana aw ma fayam. Dembel Dembaado maa ngi koy sant. Jeylaani Saw.
Xanaa ñu nga fàtte moo ñu juddoogut.
Ñu wax xëy na loolu, mais Dembel moom ak Jeylaani ajjël Saw aw ma seen fay, parce que ñoom ñooy waa Lobbu di Cheikh Amar Ndiaye, di waa ñaari, di waa Madina, waa Ndombo, Jàmmagën, Cago, Mbaan, Jagle, Richard-Toll, Ñiic, Ndeer, xam nga waa Mbëlëxe, waa Mbuula, waa ñëpp, waa Jolof, Fuuta, Louga ba Fuuta, aw ma si fay kenn. Njaamur njaamur yëpp, wax dëgg yàlla, Sénégal gépp sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ñaanal naa ñëpp jàmm, di ñaan suñu prochain combat yal nañu yàlla yombalal, may ñu ndam ak mbër mu ñu mënti dajal, incha allah. Man dama war a dama bokk si laam, damay neexal laam, damay bàkk mu neex, damay bëre mu neex, damay xeex mu neex. Kon où est le problème? Damay mobiliser, lan mooy problème?
Ah.
Ah, kon
Ndeysaan, ndeysaan, dañuy foo ak ñoom. Wala.
Bayaar yaa ngi fi, lépp a ngi fi.
Bayaar yaa ngi fi, tambour masoor a ngi noonu, ndeysaan. En tout cas am na solo, am na solo vraiment. Matu xale bi damay daam koo fàtte.
waa kër Pap Bari waaw, parce que mënuma leen bañ a fay, surtout kenn. Bari amul du am jàmm saa bu may bëri, ñoom tan penn Njaay, ñoom Sooda Yaas, xam nga Abdou Aziz Bari, xam nga Pa Seba, Pa Babacar Ndiaye, ñëpp ñoom Njaga Dieng, ñoom Laay Goote, xam nga baam wax dëgg yàlla su may bëri ñoom Yaas, ñoom maire kër, waa kër maire Caro, waa kër Papa Massamba Der, ñoom maire Sukay Sall, waa kër maire Ndawa, bàyyiwuñu kenn. Xam nga boo limee rek ndeysaan da ngay juum, wax dëgg yàlla. Mais man sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, temps bi moo xat te xam nga lii moom temps la. Wax dëgg yàlla sant naa leen bu baax, di leen sant yow Matu, di la sant Njaga, parce que yàgg ngeen ma tàllal micro fu ne. Wax dëgg yàlla bu leen neexoon mën na leen si bañ a fay, mais fu ngeen ma fekk dékk ma micro, laaj ma si làmb. Kon aw muñu seen fay, yal na yàlla yokk seen taxawaay, yokk seen xéwal. Di sant waa quartier bi yëpp, di sant Seexu Ngeer nag, naka ñëpp ñaanal jàmm, parce que lii bu fi demee ba taxaw tey moom la. Jardin bii mooy délégué du quartier, naka ñëpp tàcc, muy borom mbaax moo nekk nii, di ko sant bu baax a baax. Fan yi dañ ko immigré, ma xëy bëre ji daan.
Ah, loolu.
Dañ ko xëy immigré dimanche.
Kon jardin bi jig na.
31 décembre ma dem xëy bëre ji leen di daan. Kon maa ngi sant ñëpp, di santam Makkan Meng bu baax a baax. Makkan sama kilifa nga, sama lépp, di la gën a dénk sama bopp incha allah. Di wax waa Waalo, waa Corniche, ñëpp kontaan nañu si Makkan Mbeng ni ngay doxalee si sa rak ak si sa doom. Sam papa Gaston, yal na ko yàlla delloo suñu loxo. Di sant ñëpp, ku ma limul rek damaa jum. Sam nijaay Ousmane Seye, ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërëjëf. Waaw, si.
Si man la temps bi maa ko xoj moo tax mënut a lim ñëpp. En tout cas jërëjëf Mbaye Diaw, en tout cas am nañ mbégte, kontaante. Mais adversaire yi nga fi lim yëpp say adversaire potentiel la lu jëm ci wàllu lamb. Promoteur yi ñëw leen seet si ko, ubbi na buntama. Yaakaar naa ne ku jaar ci Makkan ak yeneen yu ni mel di nga ko tëggal. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, ndax day indi lambi démb ak lambi tey, na ko gars yi gën a bàyyi xel te mbëri nag di jàngee ci.